Voilà, mu ngoog. Alors on n'a pas vu nos jingles ak horoscope et tout ça. Mao Cissé qui est en train de dormir.
Cat moo koy bëgg topp.
Mado Mao daa ndekkee jingle yi moo tax.
Non, Xale bi kat dañ koo catu.
dafa mel ni de.
Maa xala waa naan Mao da ngay xarañ.
Xarañam gi mu nekkee, xam nga sama classe de guerre la en fait. Ñoo bokk génération un peu en télévision quoi. Ça fait longtemps. Mais xarañ gi mu nekkee fii, man xamee ma ko woon, ah. Xamee ma woon ni la xarañee ah. À lui seul ibbi na télé. Moom donc nekkoon na ci benn télé boo xamante ni y avait que lui qui était, c'était le monteur, le réalisateur, le programmateur musical, l'écriteleur, le
Moom rek.
Tu sais qu'on l'appelle l'homme à tout faire ici.
Ah ouais,
oui.
Il sait tout faire.
Moi, je l'appelais l'homme au doigt d'or.
Machallah,
moi, je l'appelais comme ça. Machallah, Mao Cissé. Mais on attend nos jingles, hein, voilà. Alors, Mado, tey bi nga xëyee ba nandal say petaaw, yan signe ñoo feeñ?
Donc li leer ba leer mooy damaa fanaanoo bélier parce que démb am na kenn ko
xam. Nga kuy. Ngay kuy de yow.
Déedéet, sa xarit bi ma wax démb bélier la. Mënuñu ko woon seetaan.
Sama ban xarit laa la wax bélier la?
Démb yaa ko wax ci télé bi.
Ah, damay fàtte Wala fàtte xaju fi.
nañ émission wu démb.
Fàtte xaju fi nag.
Kon su ma fàttee ngeen war maa fàttali.
Waa xanaa.
Démb li fi xew yëpp fa ak boru ndaw sax.
Ndey Diouf.
Waaw, boru Ndey Diouf bi fàtte xaju fi.
Waaye xam nga tubaarkàlla am na yenn yoo xamante ni day def bànneex ci nit quoi. Ba ma paree sama géer ñëpp yëngu nañu.
Déedéet.
Kay daanaka fay.
Waa léegi
fay naa ba am sama yu baax.
Waa léegi kañ seen.
Jamais de la vie.
Non, déedéet, Mao wóor ñu Tata Fatou Diouf mu dugg en direct.
Waaw, Ndeye Diouf waa.
Donc Pape Cheikh, tey dañuy xëy ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bélier yi, ñu ngi judd en 22 mars jàll ba le 20 avril. Ñoom nag nee nañ mbëggeel bu sax te law ci seen biir yi partenaire, daanaka bu ñu xoolantee sax dinañ sentir que vraiment mbëggeel bu dul jeex. Mais faites gaffe nag, parce que dafa mel ni tey werante dina am ci seen diggante bu bare bare. Donc vraiment il faut kenn ci ñoom di jéggale ba muy jëlale. Les taureaux, kenn ki nag ñoom c'est du 21 avril au 21 mai. Ñoom nag ñi ngi naan que fiirange ci seen biir kër wala wax ju bare dina am ci seen biir kër. Maanaam dafa mel ni boo leen dëkkee ci ëtt kër gu mag daal, boo leen moytu daal coow bu bare tey dina fa am, mu di mag ak rakk wala ay wujjoog yooyu yëpp. Dafa mel ni daal ci kër googu tey coow bu bare dina fa am. Donc ki nga xamante ne bélier la nekk ci, taureau la nekk ci kër ga, na wattandiku bu baax parce que sinon dina indi ay boo xamante ne dana mel ni tarfalat may taxaw ma man tey dama Tarfatal ay ni, waaw, man moo tax tey dama bëgg làkk olof yi fort.
Tarfatal ay ni. Damay laaj.
Donc les capricornes, ñoom ñu ngi judd en 23 décembre et à 19 janvier. Donc ñoom nag ñi ngi naan nag métitu baat wala ay angine dina leen sonal, wala au fait tey daal dafa mel ni dañu nar a jagadi daal, du ñu wér. Donc ce qu'il faut faire, voilà, il faut que ñu moytu bu baax stress bu bare, parce que léeg-léeg parfois ci stressé sans t'en rendre compte moom moo lay indil ay métitu biir wala ay kii yeeg yooyu. Donc on demande à ce que ngeen zen, ngeen dal daal, relax.
Bàyyi seen yaram mu glissé quoi.
Bàyyil sa yaram.
Mu glissé.
Ban woykat moo ko defoon? Bàyyil sa yaram, waaw, voilà. Je sais plus, mais bon.
Dieye Faye Mbaye, waaw.
Dieye Faye Mbaye.
Xaw ma
Bàyyil sa yaram, waaw, nañ ko laaj.
Ndeysaan, en fait moom mi naan xaw ma lan, ab fecckat la boo xamante Man daal bi si jaaxal na.
Bu mag.
C'est une grande danseuse, ah.
Exact.
Ah ouais.
Mais Pape
Soo waxee ba pare ma wax la fu ma jàngee fecc.
Pape Cheikh, est-ce que xam nga ne Bijou Ndiaye, fête de la femme jour le 8 mars, defaral nañu loo xam ne ni vraiment keroog dañu bég.
Lu kenn foogul woon.
Lu kenn foog dafa jël xoolal lu raar nag, du fecckat yëpp ko man dama tiit mooy ak talon yi tëb fecc ak talon.
Je l'ai, moi j'ai à voir les images.
Donc waaw, mais Pape Cheikh, loolu nag moom moo fi gënoon fës, jeex na.
Ah, ñoom ñaar rek.
Waaw, ñoom ñett.
Ñett rek.
Waaw, donc boo bëggee ma baaxewaat la beneen.
Non, du ko jar,
garaawul. Voilà, du ko jar. Mais par contre dafa am kenn koo xamante ne waa dafa yóbbante woon, mooy saltige bu mag bi nekk Wakaam. Démb dafa woote ba sonn, nee na jéem a dugg duggul.
Ku baax.
Tey ci suba nañu ko wax, nee na mi ngi ñuy seetaan, mi ngi ñuy sargal, di ñuy ñaanal bu baax a baax. Donc moo tax ma bëggoon ko ak kenn ku tudd aussi Kadiata Diallo, dëkk Ouest Foire, moom it nee na mi ngi ñuy seetaan.
Merci, kontaan nañu. Ah, message bu ñëw dañu koy lire ak beaucoup de, naka la ñu koy waxee, beaucoup de bonheur quoi, voilà, beaucoup de bànneex. Ah, ci di xam ni léegi Sénégal kenn nelawatul ba midi. Ah, ñi liggéey sax léegi dañoo xewle tardé. Waaye sant Yàlla, waa Ndakaaru am nañu yeewu leen en mode FM ci 99.4.